Asalaamaaleykum rahmatullah, mbokku internet yi, man la Yaay Fili, yéen ñi seetaan Badoaya TV. Tey dañ leen indil tey émission gone yi, ñu nar a waxtaanee jàngu xale yi ak éducation xale yi, naka la xale war a comporté woo ci école ak naka la war a comporté woo ci biir këram. Maa leen di baalu àq ci koor gi ñu jóge, leen naan déwénati, ngeen baal ma àq, baal naa ñëpp. Yal nañ Yàlla boole baal, Yàlla may ñu gudd fan ak wér ak sutura tranga ci barke Alxuraanu Karim. Yàlla ñu yàgg ko fete ay at yi at yu bari ci daraje Nabi Moustapha. Maa leen di bàyyi ak sama naataango mu présenté boppam, Jibe.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu mbokk internet yi, ku nekk sa tur ak sa sant, seen YouTube Badoaya TV. Waaw, tey nag dañoo ànd ak ay xale yu ndaw ñoo xamante ne dañoo war a waxtaan ak ñoom seen étude, maanaam ni ñuy comporté woo daal, ñu teg leen ci condition yu baax. Ñu xool léegi, waxtaan ak ñoom, ñu xool lan mooy seen avis.
Bébé Khadija, maa ngi leen nuyu, noo def?
Maa ngi fi.
Bébé Khadija, naka la xale war a comporté woo ci biir këram?
War a toog yaru, gan bu ñëwee may ko mu ndox mu naan. Dafa war a toog yaru, gan bu ñëwee may ko mu naan, luñ ko wax mu def ko, du saaga ay magam.
Est-ce que yaa ngi jàng école?
Waaw.
Ban classe ngay def?
C2.
Bébé, maa ngi lay nuyu di la ziar, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm.
Noo tudd?
Man Aysatu laa tudd.
Aysatu, xale ban comportement la war a am école?
Ah, xale moom bu nekkee école war na jàng, wàccee mu jàng ay leçon ba pare di suivre seen yaay ñu ko wax yi ñuy jàng tamit mu suivre bu baax.
Mbaa yaa ngi jàng bu baax école? Ban classe ngay def? Ñaata de moyenne nga am? Six nga am, macha Allah. Xale naka la war a comporter ak ay parents?
Ah, ay parents moom buñ ko waxee war na dégg, ba pare warul saaga ay parents am, war na am yar trop ci ay parents am ak ay seen mag ak seen raq, te warul njëkk a saaga tamit raqam.
Léegi defal ñu benn chanson ngeen def école.
Qui peut faire de la voile sans vent? Qui peut ramer sans rame? Et qui peut donc quitter son ami sans verser de larmes? Je peux faire de la voile sans vent, je peux ramer sans rame, mais je ne peux quitter mes amis sans verser de larmes.
Restel ñu benn leçon nga parcourir.
Les quatre points cardinaux sont l'est, l'ouest, le nord et le sud.
Merci. Léegi joxal Khadija moom it mu defal ñu chanson.
Chantons les Africains, chantons la belle Afrique, chantons les palmiers, la forêt magnifique, le café, le coton, le riz et l'arachide. Chantons la belle Afrique, chantons ses enfants.
Restel ñu leçon. Léegi joxal Adja, noo def?
Maa ngi fi. Waa.
Xale naka la ko war a comporté woo ci biir këram?
Xale day yaru.
Naka la war a comporté woo école aussi?
Xale madamam lu ko wax daa war a dégg, tam suy jàng daa war a suivre madame bi.
Est-ce que yaa ngi jàng bu baax école?
Waa.
Ñaata de moyenne nga am?
Mam.
Moyenne ñaata nga am? Ñaata nga am? Waaw, léegi defal ñu benn chanson.
De mon père, oh, il y a un fleuri. Tous les oiseaux du monde, où vient, vient le nid. Auprès de ma blonde, il fait bon, fait bon, fait bon. Auprès de ma blonde, il fait bon dormir. Pour les santos, pour les filles, même pas de mari. Pour le santo guerre, pour la jolie pédrie. Auprès de ma blonde, il fait bon, fait bon, fait bon. Auprès de ma blonde, il fait bon dormir.
Ça va?
Nga bien.
Yaa ngi noos?
Waaw.
Mami, konteel ma ba 10. Aca, konteel, konteel ma ba 10.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Waaw, 10 baax na. Mami, est-ce que yaa ngi dégg sa yaay lu mu lay wax ci kër gi? Yaa ngi yaru bu baax? Doo saaga? Dooy saaga?
Déedéet.
Mun nga ma chanter?
Sant.
Mënoo chanter? Jàngal ma alphabet ABC, jàngal ma.
A B C D E F G H I J K L N O P Q R T V W X Y Z.
Waaw, applaudissez leen ko. Jàng école? Ndax duggoo école? Papa dugalugu la? Dinaa ko mu dugal la école day sa morom yëpp ay dem école. Mën nga dem école? Waaw, baax na. Léegi looy wax papa ak maman?
Dugal ma école.
Tey ñu ngi doon dalal Mami. Mami, amagoo âge dugg école, mais sa parents yi après dinañ dugal, mais macha Allah, comme que mun nga compter ba 10 te yaa ngi wax alphabet bi, kon boo duggee école moom, macha Allah. Looy wax papa ak maman? Wax leen jël ma dugal la école. Waaw, joxal Sidaat. Sidaat, ça va?
Waaw, bien.
Yaa ngi jàng école? Ban classe ngay def?
CI. CI.
CI. Yaa ngi jàng bu baax? Ñaata moyenne nga am?
6.
6. Sidaat, defal ñu benn chanson, chanter ñu.
Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche.
Bébé Fa du wax. Bébé Fa, ça va? Bébé, noo tudd? Kumba. Kumba, ban classe ngay def? CP. Yaa ngi jàng bu baax école? Ban rang nga jël? Premier. Ñaata de moyenne nga am? Ñaata de moyenne nga am? Princesse, ça va? Comment tu vas? Yaa ngi jàng bu baax école? Ban rang nga jël?
Deuxième.
Deuxième. Ñaata de moyenne nga am? Maa leen di bàyyi ak Jibi mu indi leen, mu defal leen tuuti, indi leen ay yëpp mu léebal leen. Jibi.
Léegi man tamit foog ma introduire sama xale yi, ñu xool yan genre léeb la ñuy andil wala ay cax. Sidaat, mën nga léeb? Léebal ñu wala nga cax ñu.
Cax.
Léebal, am léebal ñu léeb bu neex.
Cax laa am.
La ngay cax?
Lal bu bari téere.
Waxal bu baax, la ngay cax?
Lal bu bari téere.
Ah?
Lal bu bari téere.
Lal bu bëri téere. Wuy leen Sidaat, kan moo xam loolu? Waaw.
Njool bu bari téere poto lamp la.
Loolu la. Ah, loolu la. Mama tur la. Tàccu leen mama. Léegi ñu jox Xadisa. Xadisa, da ngay léeb wala da ngay cax?
Damay léeb.
Joxal Xadisa.
Téeméeri Baay Faal ci benn néeg.
Téeméeri Baay Faal ci benn néeg. Koo xam, joxal Xadisa. Xadisa, loolu
la. Xaw ma ko de. Almet la, almet.
Almet. Tàccu leen. Yow da ngay léeb wala cax? Cax, caxal. Ah, ah, xaalis ci benn côté.
Njegeñaay.
Dégg na, tàcc leen ma. Yow nag, loo àndaale? Lépp wala cax? Caxal, cax.
Léeba. Kuma. Aja. Nekkoon.
Benn paa la woon, paa bi nag daa sonal ay muus. Chaque jour bu tegee jën ay lu tolloog ay trois muus dañuy ñëw daal di lekk. Lu mu teg muus yi lekk, lu mu teg muus yi lekk. Benn jour nag mu jàpp benn muus, jàpp ko si tali bi, di xoos bopp, di xoos bopp bi, di xoos bopp bi, di xoos bopp bi, di xoos bopp bi ba fi yëpp leer. Léegi ni muy xoosee bopp bi rek tamit benn muus romb ko, nekk foofu noonu di reetaan, di reetaan, di reetaan rek. Ki ñu jàpp di xoos bopp bi, muus boobu nekk kee ne: "Waa yow saa waay, xanaa nekkuma sa xarit, looy ree?" Rek muus bi ne ko: "Ah, man kat paa bi lii yàgg na ma xaar, damaa xam ne sa yóor bi bu feeñee rek kenn du ma laal."
Tàggatoo.
Waaw, émission bi daal neex na. Waaw, ndax ñii ñëpp tamit si réew mi lañ bokk. Xale yi, des fois nit ñu bëri dañuy def ay émission duñ ci boole xale yi. Moo tax nag tey ñu andi xale yi di leen jox seen ndéwénal. Ndéwénal moo nekkoon nag émission bi. Te leer na ma ne xale yi kontaan nañ te wax nañ seen avis si jàng yi. Li may ñaan daal pour ñeneen ñoo xam ne dugaluñ seen doom école, ñu encadré leen, ñu fexe ba seen doom yi jàng. Waaw, ñoo xam ne tamit dañoo bàyyi, su ma sañoon daal duñ bàyyi, ñu gën a jàppale seen doom yi ñu jàng. Loolu laa amoon ci lu may wax.
Ok. Waa kay mbokk yi, lii moo nekkoon suñu émission gone yi. Dina di naan gone yi suba ñoo nekk royukaay suba ci Sénégal. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak sutura teranga ci barke Alxuraan Karim. Parents yi aussi nañu gën a bàyyi xel ci xale yi, ndax xale yi ñoo yor la relève suba. Nañuy bàyyi xel ci xale yi, di leen encadrer ci kër gi, ñuy gën a jàng. Li moo nekkoon émission gone gi. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro ci Badoaya TV. Ci jóg leen.
Jug leen feccal. Jugal fecc.
Imam du fecc.
Yaa ngi fecc. Sa papa. Ah. Mu ne yaa sax fecc.